Waaw, mais sànq ñëwul woon en fait. C'est bon. Jaa ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, jaa ngeen jëf ci taamu geeg programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi tey di samedi 14 ci weeru juin ci atum 2025. Dañuy tàmbaleek xibaar yi. Examen yu CFEE ak yu ñu duppee yu BFEM yi, daanaka waa Bambey inspection ba taxaw na temm ne lépp yemm na. Ñu ngi fas yéene xaar 6000 ndongo yoo xam ne ñu ngi fas yéene amal examen bi ci Bambey googu. 3000 yi nag war a def li ñu duppee BFEM. Ñoom nag daanaka nee nañ lépp yemm na ngir fas yéene gunge xale yi ñu amal seen examen ci jàmm, rawatina ci weeru juillet bii ñu jëm. Ñu teewlu ci leeral geek Babacar Diouf.
Ay fan yu néew des ñu sumb li nga xam ne moo di examen yi jëm ci entrée en sixième ak CFEE bi, inspection départementale de l'éducation et de la formation mel ni lépp yemb na.
Lépp yemb na, xam nañ centre yi, xam nañ nombre bi fa war a dem. CFEE bi 6297 candidats lañ am, ñi nga xam ne dañ leen di répartir ci 35 centres. Pour examen boobu aussi nañ soxla 695 enseignants ñi nga xam ne secrétaire la ñuy doon, ñi doon ay surveillant. Loolu pour CFEE bi la. Léegi bu ñëwee BFEM bi, dinañ am 2817 candidats yoo xam ne ci 17 centres la ñuy composé. Léegi personnel bi ñu soxla foofu 651 lay doon. Léegi bu loolu weesoo aussi, xam nga bu ñu defee CFEE bi pare day am correction. Donc pour correction yi aussi daañu am ñaari centre. Léegi pour ñaari centre yoo xam ne enseignants yi fa la ñuy corriger, et pour cette correction aussi daañu soxla 646 personnels yi nga xam ak.
Administration Bambey yépp dina teg loxo ci examen yooyu ndax ñu jaar yoon, ñu mën a am couverture médicale ak sanitaire bu jaar yoon. Christian Diatta moo di préfet bi moo ko xamle.
Examen CFEE bi nañ ko def ci baccalauréat général, def ko ci examen technique et professionnel, nañ ko def tam ci BFM. Donc centre d'examen nañ ko sécuriser, mais tam pour épreuve yi tam nañ koy acheminer ak fu ñuy nekk yëpp nañ ko sécuriser avec les forces de défense et de sécurité. Mais tam ci wàll wérgu yaram, santé, xam nga examen tam day bëri parfois ay xale yuy feebar wala daanu. Loolu yëpp dañu pour équipe médicale.
Administration bi, enseignants yi ak syndicat d'enseignants yi tamit nee nañ pare nañ pour yëpp seen loxo ci njàng ci examen yi pour mu mën a jaar yoon ci département bi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar Diouf. Ñu jógee foofu ca Bambey ñëw fii ci Ndakaaru wax ci leneen. Daanaka li ñu duppee càccum ñi doon sàcc kubéeru rigol yi nga xam ni moo nekkoon ci Ndakaaru yëpp, loolu bu ñu moyul dina wàññeeku bu baax a baax, ndax ñi ñu duppee waa Ageroute ànd ceeg société bii di Dinotech indi nañ leneen lu yees loo xamante ni buñ ko xasee ba tëjee li ñu duppee rigol yi, daanaka kenn dootu ko mën a jëlati ba di ko yóbbu fële ca ferraille. Ñii nag jëfandikoo tali bi, maanaam dawalkatu moto yeeg yeneen ñi rafetlu lu ni mel. Ñu teewlu ci leeral geeg Ibrahima Kane ak Khadim Cissé.
Axe Patte d'Oie jëm ba Yoff, ndaw ñi ñu ngi yëngu ci installation li ñu duppee avaloir, maanaam kubéer yi ñuy taaj nga xam ne moom mooy muur égout yi. Avaloir yi nag wuute na ak yi nga xamante ne moom lañ doon tàmm gis fii ci réew mi.
Dañu créé woon grille avaloir matière composite. Boo ko déggee mooy rigole yi gars yi di sàcc ci tali te muy indi ay dégâts, di rey ay nit yu bëri ci at bi ci at yu nekk. Entreprise bi waxoon daf ci jéem a gëstu, xalaat ci ba jéem a indi ay solution. Si loolu nag lañ defar beneen matière ba nga xamante ni du composite, amul weñ, maanaam kenn amu si soxla pour di ko sàcc, pour sécuriser suñu mbokk Sénégal yi fi dëkk nga xamante ni chaque jour dañoo am ay jafe-jafe.
Ak œuvre bu bees bi nga xam ne société Dinotech moom moo ko réalisé, léegi kubéeru égout yi kenn dootu ko sàccati ndaxte nekkatul ay weñ. Mu di nouvelle bu baax nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci tali bi, rawatina ñiy dawal ay deux roues.
Fii man amoon naa benn copain boo xam ne ci la dammee woon, am ci fracture boo xam ne kenn xamul nu mu toll, parce que booy ñooy sàcc weñ yi. Kon suñu gisee ay ndaw yoo xam ne dañ ñëw produit lu mel nii, comprendre nga, ñun ñu ngi seen ginnaaw pour jàppale leen, parce que vraiment initiative bi rafet na trop. Waaw, nit ñi rafetlu bu baax li ngeen def nii, parce que kii danger bu mag moo ci nekk.
Lu ñu gis gars yi def ko ci télé bi nii, maanaam gars yi dañ ñuy gën a aar rek. Waaw, gisoon nañ fi ay weñ yoo xamante ne, mais weñ yi gars yi dañ ko doon jël, mais gars yi gis nañ loo xamante ne maanaam changement am na ci réew mi. Waaw, lii moo daf ñuy arrangé quoi, surtout ñun borom moto yi.
Waaw, ñu xam gën a ni ñuy dawee rek, xam nañuy taxawee ci réew mi quoi. Lii moom liggéey bu nice la quoi.
Liggéey gi nag ñu ngi ko amal gannaaw gunge bi nga xamante ne Ageroute def na ko ci.
Mu nekk matière boo xam ne pour mu nekk grille ba nga xam ne Sénégal kese la am, ñu koy wax œuvre la. Ci loolu nag bi ko Ageroute gisee, mu nekk société étatique, daaj ñuy approché, ñu dem waxtaan ak ñoom. Ci la ñu déggoo ni nañ ci teg fii si Patte d'Oie pour mën a sécuriser les usagers, ñi nga xam ne dañuy jariñoo tali bi, ba nga xamante ni dañuy mën a taxaw ci seen kaaraange, ba nga xamante ni yenn accident yi doon am di rey ay nit wala nit di si pëtax wala xale di si gaañu, loolu daal fiy jógee. Li tax nag mu fiy jógee mooy weñ bi nga xam ne nii li nga xam ne moom lañ fi teg, boo ko gisee du weñ, maanaam amul gaamu weñ, kon kenn amul soxla ci loolu ba di ko sàcc di ko yóbbu, parce que ñoo doon ba xam ne loolu moo nekkoon problème bi. Léegi si loolu nag lañ indi lii taal ko fi teg.
Installation avaloir yi nag, lii dafa am solo lool ci wàllu sécurité routière. Bu weesoo autoroute Seydina Limamou Laye bi, dinañu installé itam yeneen avaloir ci yeneen axe fii ci capitalu Sénégal.
Ibrahima Kane, jërëjëf. Ñu jógee foofu ca Patte d'Oie jàll fële ca Pikine Icotaf, ay koñ yu ko lëmbee. Daanaka tey jii ci suba ñu xëyee li ñu duppee ak cet cetal. Ñoom nag daanaka baaxoo nañ lu ni mel, fas yéene wéyal it tamit lu ni mel. Li ñu bëgg mooy seen koñ boobu nekk lu mucc ayib. Préfet dëkk ba daal di ci teew, rafetlu lu ni mel, waaye tamit gën a ñaax ndaw ñu ñoŋ ci lu ni mel ngir gën a mën a taaral gox boobu di Pikine Icotaf. Ñu teewlu ci leeral geek Habib Faye.
Liggéeyuk njiitum réew mi lañ fa seen yeggale, ñoom ñi yeewu ngir setal seeni gox gi. Lu toll ci 50 kër ju teg, ñoom ñëpp jóg ngir mën a jàpp ci bilig liggéey setal ak seeni gox. Fii ci diwaanu Pikine, cité Icotaf, conseil de quartier bi def li ni mel.
Parce que cité bi, xam nga, dañu mësoon a am benn plan de travail boo xam ne defoon nañ ko bi ñu doon def recensement cité bi. Ñu defoon ko en six grappes. Six grappes yooyu nag moom la ñu indiwaat tey bi ñuy def journée d'investissement bi pour que mu yomb. Ñu diviser ko nag, commission yi ñu diviser leen en six groupes, nga xam ne groupe bu nekk day jël benn benn côté quoi.
Ñu am ak organisation gu mat sëkk, waral na ñu fas yéene dàbbali waat lii.
Concept boobu ñu ànd ak moom pour def li nga xamante ni dañu bëgg mu nekk loo xamante ni à partir de tey commission environnement bi ak cadre de vie dina ko jël def ko loo xamante ni dañ koy def si mois bi, peut-être bu ñu ko mën a def deux fois dans le mois, au moins def ko une fois. Loo gis aussi étape par étape la. Tey bu ñu set setee la ba pare, am na leneen lu ci war a topp, mais loo gis loolu population bi lañ nekkal, foog ñu waxtaan ak ñoom ci li ñu bëgg mu mën a am mooy lan, ñu am environnement boo xamante ni dafay sain.
Préfet gi ñëw jëmmal bilig bis, wane ni ñii aw royukaay lañ war a doon.
Population du quartier, c'est important. Lu si gën a neex mooy ils sont en train également de perpétuer l'œuvre du président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi nga xam ne initié woon na Setal sa gox. Ñoom nag suñu mënee def boobu ba léegi ñu nekk ci continuer œuvre bi, loolu mënuñu dul rafetlu ko, di leen si féliciter, di leen si encourager. Di wax ne tamit j'ai vu quand même aussi la forte mobilisation des populations du quartier. Loolu tamit dafay wane aussi yow sa capacité managériale de manager, parce que tamit impliqué nga ñëpp, quartier bi yëpp, tous les coins et recoins quand même on note ay nit ñooñu fa di toppatoo quartier bi.
Ndaw ñi soobu si bu baax, influenceur bi moom it ñëw jàpp ci biir liggéey gi.
Bu xool fan la ñuy mën a defar ba mu set. Tey nit ku du mën a romb bu naanee café wala bu yoree lu mu war a sànni, bu xoolee ni fii kat set na, du ko fi sànni, te loolu dina dem ba impliqué wu. Loolu ma ci woo sama morom jeunes yëpp nag, du force nag quoi, ndax man des fois damay dajale ay booy ndaw sax jox leen 2000, ne leen set setal leen fii ma fay leen, parce que man dama yàgg bëgg affaire set, utuma ci dara.
Cité Icotaf, conseil de quartier bi fas yéene wu ñoo bàyyi benn yoon liggéey bi. Ñoom ñi gis ni seetal sa gox lu am solo la, waaye fas yéene nañoo teg ab prix, xool koñ bu gën a rafet ci quartier bi, weer wu jot ñu jox ko raaya.
Am na solo, Habib Faye foofu ca Pikine. Ñu jógee feneen foofu ca Pikine daal di jàll ba boori Sédhiou, ca Tanaf, lycée ba élèves yi indi lu yees, benn place boo xam ne dañ ko doon sotti mbalit la ñu jël soppi ko ba mu nekk lu mucc ayib, def ko sax place bu nga xam ne mën nañ fa amalee xam-xam, espace pédagogique écologique, waaye tamit mu méngoog jamono, respecté yi tamit li ñu duppee suñu alam gi. Ñu teewlu ci leeral geeg Bakary Konté, Xaali Jéeme.
Bërëb bu ngeen di gis nii, dépotoir d'ordure la woon, maanaam fu ñu doon sànde ay mbalit, wante fu mu nekk nii dañ ko daal di transformé, def ko espace pédagogique écologique.
Fii ngeen gis dañ fi daan sotti ay mbalit, donc ñu toog xalaat tënk benn mbir comme quoi que ni dañoo war a defar fii mu nekk place bu nga xam place bu rafet lay doon, xale yi di si mën di toog di jàng, enseignants yi aussi di si mën di toog di féexlu. Donc loolu moo nekkoon initiative bi. Place su mbalit ñu jël ko, transformé ko, def ko lu mel nii. Je pense que ñoom loolu la ñuy woote, te ñun ñoom si lu ñu woote ñun ñu ngi si depuis 2019. Donc tey lu ñu soxla lenn kese la, ñu accompagner ñu pour ñu mën a yaatal lu mel nii si Sénégal yëpp. École yëpp war na mën a am lu mel nii. Bu ko defee dina nekk benn intrant bi nga xamante ni dina yokk si rendement wu jàngu xale yi.
Place bi nag ñu ngi koy tuddee benn ndaw professeur boo xamante ne dafa faatu ci benn l'accident de circulation, ñi koy wooyee Maximilien Marie Adjoy, nekkoon professeur ci lycée bu Tanaff. Ibrahima Solo Mané professeur de lettres la ci lycée bi, moom nag mu ne place bi dina jouer rôle bu am solo.
Parce que léegi place bi mun na occuper élèves yi, mën na occuper élèves yi ci divertissement, mais mën na leen occuper surtout ci njàngaay. Mën na génn ci classe yi di dem fii di jàng. Dëkk ba dañ génn di dem, bu leen dàq dañ génn, mais aujourd'hui tout là c'est jeex na et ça va améliorer encore, di améliorer les qualités de apprentissage.
Élèves yi nag di rafetlu bu baax réalisation espace bi le, Aïchatou Ba.
Lii moom dañoo kontaan, xanaa ñu wax ko merci rek. Monsieur Ndiaye dañu leen permettre ñu réviser, ñu divertir wu, des fois di libérer même, parce que li mu def nii, c'est un bon travail.
Ak recyclage yoo xamante ne moom lay daal di amal saa su ne, Papa Moussa Ndiaye nekk professeur maths SVT ci lycée bu Tanaff, mu ngi continuer di amal ay réalisation yu mag si établissement scolaire yi nekk fii ci diwaan réew mi.
Bakary Konté, jërëjëf. Ñu jóge ci wàllum cet gi, waxit ci wàllum wérgu yaram, ñëw fii ci hôpital Dalal Jàmm. Daanaka am lëkkaloo médecin yi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu orthopédiste, nekk ay chirurgien orthopédiste, ñoo lëkkaloog yeneen i médecin, seen i nattaango yu jógee ca France, amal ab lël boo xam ne dañ ko doon def ngir gën a ñoŋal seen xam-xam, rawatina ci wàllu wi nu mel. Moo tax ñu dénk suñu micro kii di professeur Mouhamed Daffé, moom doon ñëwaat ci solo su ndaje boobu ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Waaw, jafe-jafe yi mooy wàllu personnel. Il faut ñu yokk ñu personnel. Donc c'est important parce que chirurgie dafa nekk lu yaatu. Accident yi tout le temps la ñu mën a am. Da ngay gis 24 heures sur 24 pratiquement am na équipe bu nekk de garde. Ñooñu su yàggee dinañ am coono. Donc coono boobu nag, il faut que ñu dimbali ñu ci wàllu personnel, mais également ci wàllu moyen, parce que nit ki aussi mun nga tëb nga damm. Damm-damm boobu aussi soo ko amee, soo amul moyen yi, day faj bi dina xaw a sooxe, parce que am na matériel xam ne dañ koy def ci biir ci yax bu damm boobu, mais matériel boobu aussi dafa xaw a cher. Donc nit ki suñu amul moyens yi, ça pose problème. Donc ñun am nañ ay chirurgiens yoo xam ne pare nañ, mais amaguñu expérience boo xam ne am nañ ko au niveau à l'étranger. Donc ci loolu nag ci la ñu ubbi jokkoo bi pour mun a leen a gën a former, maanaam ci orthopédie, maanaam faj li nga xam ne mooy wàllu yax, damm-damm ak bépp feebar boo xam ne nii day laal ay cër yoo xam ne nii nit ki mooy permettre mu dem ak a ñëw. Donc ci contexte boobu nag ci la ñu amee partenariat bi ak hôpital Garches. Donc docteur Ollier ñëw fii, ñu échanger, weccoo ci ay xalaat ci ak également ci opérer malade.
Ñu jóge foofu ca Dalal Jàmm, jàll ba Kaolack. Foofu daal ñi nga xamante ni ñooy pharmaciens yi ñoo fas yéene, ñoo doon génn jàkkaarloog askan wi gannaaw ab ndaje tàggat yaram ngir yëy yàbbi ci njaayum garab yi ci mbedd mi te teguñu ci, amuñu ci benn ndogal. Loolu nag moo tax ñu gën a fas yéene jóg ngir gën a ñaax askan wi ci jafe-jafe yi nga xam ne mën na leen indil ci garab yooyu ñu jënd ci mbedd mi. Ñu teewlu ci kàddug docteur Bamba Ndour, moom mi jiite syndicat pharmacien yi foofu ci Sénégal gi yëpp, ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Parce que soo gisee médicament de la rue yi ñu ngi koy jaayee ci mbedd mi, ñi nga xam ne jànguñ, xamuñ garab, di jël garab yooyu di koy jox population, di leen di lor, état di seetaan. Je pense que ne loolu mooy suñu premier plaidoyer. Il faudrait que l'état s'assume et que ce marché parallèle là mu mën ko arrêter définitivement, parce que garab da di loo xam ne mën nañ ko jàppee poson la, fekkee da nga ko utiliser noo ko war a utiliser, wala nga teg ko foo xam ne waroo ko fa teg. Garab boo xam ne dañ ne garab bi baaxul mooy garab boo xam ne dafa génn si li ngay wax circuit d'approvisionnement bi, bañ ko defaree ba bañ koy jox patient bi, Fépp foo xam ne dafa garab bi dafa génn rek, considéré nañ garab bu bon la. Bokkul nag garab yi nga xam ne mën nañ jàpp ni ay garab yoo xam ne dañ ko falsifié, mooy garab yoo xam ne nañ ko defaree baaxul, ferñeent ya fa nekk wóorul ñu baax la, munuñ assurer ni garab bi soo ko naanee dina faj wala dina la indil lor. Moo tax nag ñu war a wax ak population bi, wax leen ni seen wér-gu-yaram dañ ko war a jàppee ni seen poos, te waruñ ko mën a dénk ku ne. Ku jóg ne maa mën la, ñu jox ko seen wér-gu-yaram, te lor rek la fay jëlee. Soo gisee insuffisance rénaux yi nu mu fi bëree, soo gisee accident vasculaire cérébraux yi nu mu fi bëree, soo gisee malheureusement les diabètes, maladies diabétiques yi, amputation yi nu mu bëree, c'est parce que garab yañ leen di jox, peut-être garab yañ leen di jox moo baaxul wala day enfoncé, day gën a yàq seen wér-gu-yaram. Donc ñun daal suñu message mooy ñu lancer benn plaidoyer état bi pour ñu taxawuñu ba lépp lu nga xam ne médicament de la rue la, mu génne ko définitivement ci marché sénégalais yi, delloo ko ci pharmacie bi. Parce que monopole nag moom moo ñu ko dénk, moo ñu dénk monopole pharmaceutique bi pour ñu mën a gën a veiller ci population bi, gën a mën a veiller ci santé population bi.
Ñu jóge foofu ca Kaolack ñëw fii ci Bañ. Ñoom daal daanaka bérébu fajukaay la ñu amul. Bañ mooy dëkk bu soriwul dara Pire gu rëy, moo tax ñu jàkkaarloog taskatu xibaar yi, waxit seen jafe-jafe ak i tamit seen dëkk boobu li mu manqué ci ñi nga xamante ne ñooy ay pajkat, ndox it tamit wala tamit yeneen ci ay yoon yu mucc ayib. Ñu teewlu ci leeral geek Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Case de santé bi, association And Defar Bañ moo ko tabax. Boobaak léegi def na ay at pour bañal population bi, surtout mag ñi ñuy dox fii ba Pire pour faju. Amaloon nañu njariñ lool ndax jigéen dina fi wann lor ba mucc ta du dem Pire. Mag dina fi nekk di xool tension, di suivre diabète am, xale dina fi gaañu, fii lañ koy faje. Donc yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, lu amoon njariñ la askan wi. Boobu ba léegi nag ñuy confronté ak ay jafe-jafe fonctionnement. Agent bi nga xamante ni moom la district bu sanitaire bu Pire joxoon dafa am ay jafe-jafe pour ñu koy fay. Agent bi nag ñun ñoo ko doon fay depuis ay at, waaye nag tey wax dëgg Yàlla xaw nañ ci lot. Loolu moo waral ñu ne nañ def activité bi, lu ñu ci am ñu man ci suqaliwaat case yi, waaye également jàllale message pour autorité yi nga xamante ni ñoo nekk ci tund wi man ñoo jàppale projet autoroute bi nga xamante ni moo jóge Dakar dem Ndar. Tali bi jaar fii ron yi gën a bari, ron yëpp tey daaneel nañ leen. Ñu bëggoon nag projet bi, bien que am na ay ndàmpaay yu mu jox baykat yi, mu am yeneen programme yoo xam day ñëw dimbali baykat yi, jàppale leen ci ay projet, moo xam dañuy maraîchage ak leneen lu mu mën a doon. Développement bii romb fii am lu mu bàyyi ci dëkk bi. Beneen bi ci des mooy école bi nga xamante ni waa dëkk bi ñoo dajaloo woon ba dem ci benn ONG mu may ñu ko. May ñu ko bi mu koy tabax fii dëkk bi, dëkk mag ak ndaw, góor a jigéen yëpp dañoo dajaloo woon, ñii indi ndox, ñii di indi suuf, ñii di indi seen doole ba ñu tabax ko. Projet bi dafa jaar ci biir école bi. Ñëwoon nañ fi nag réunion ba ñu am place bu ñu leen waxoon ni leen fii lañ bëggoon ko ku ñu fi tabaxal école bi. Ba ñu demee ba ci biir déggaat nañu ñu ni école bi de duñu ko mën a tabax foofu ndax Ageroute mi nga xamante ni moo war a fay nee na moom école bi école état la. Mais bu ñu bëggee jël école bi tabax ko ca ginnaaw tali ba, xale yi di ronu tali bi wala ñuy jéggi tali bi di jàngi, loolu nekkul loo xamante ni dina motiver xale yi ñu jàng, nekkul loo xamante ni dina nekk aussi sécurité xale yi ak enseignant bi nga xamante ni moo leen di jàngal.
Ñu jógee foofu ca Mbañ jàll ba boori Ndar, dëkk bi di Ndogal Tegal. Ñoom daal ñoom it jafe-jafe la ñu am wàllum ndox ak it yoon yu mucc ayib, te nee na xamle nañ ni soriwuñu dara dex gi, tey tamit li ñu duppee Lac de Guiers bi. Waaye ba tey fi mu toll nii bu ñu bëggee am ndox dañuy dox ay kilomètres yu bare bare. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ndogal Tegel nekk ci commune bu Ñiij. Fii nag lu toll ci 1000 ci ay doomu aadama ñoo fay yeewoo, waaye nag jafe-jafe yu mag la ñuy dund. Bokk na ci lu ni mel ñàkkum ndox, tax na ñoom seeni bopp ñu koy ñaawlu.
Situé tout près du lac de Guiers.
Mënuñu nekk ci commune boo xamante ni ndox mi fii lay jugee di daal di jox ñëpp ñi nga xamante ñoo nekk ci Sénégal ndox, waaye ñun ñi gën a yey tey jilee amuñu ci dara.
Une ressource aussi vitale.
Ndogal Tegel ci atum 1926 lañ ko créé woon. Ay sareet ñooy xettali askan bi ngir ñu mën a wuti ndox fu sore.
Am na ñoo xam ne ba léegi dañuy takk sareet di génn ci dëkk bi ndax rëj rëjloo beeg xat-xataay beeg ci ñàkk ndox mi. Bu jëlee wàllu santé, da ngay gis fii jigéen joo xam ne dafa war a dem pour jéem a am doom, dañu koy teg ci sareet di lëngaloo ak moom di dem ay 5 kilomètres. Loolu jaaduwul.
Aïda Mbaye mooy matron bi nekk ci Ndogal Tegel. Moom nag ma ngay wax jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi am ci wàllu wér-gu-yaram.
5 kilomètres la ñuy dem di yóbbu ay malade. Léeg-léeg ñu am malade yoo xamante ni si wër na Yàlla du caaxaan, dañoo ànd ak ñoom di dox. Man nag ñu may lillaahi wa rasuli ñu dimbali nu defaraatal nu suñu poste de santé bi, ndax li nu couverture dafa bare, li nu couverture bare na lool ci ay dëkk yoo xamante ni si fii la ñu war a mën a dem te dañuy romb di dem fii ba ñu seen.
Ñoom ñi nga xamante ni sax ay responsable Pastef lañ nekk ci village bu ni mel, ñu ngay yëkkati kàddu jëmale ko ci seen ay kilifa, ñu jàpp ni Ndogal Tegel dañ ko war a gestu.
Fii boo doon dem Yaman ci suuf ngay jaar. Bëgg nañu yoon Yaman ba Paal, bëgg nañu courant. Ñooy ni suñu téléphone yi tey ji boo doon téléchargé benn vidéo man nga am waxtu vidéo ba du jaar.
Ndogal Tegel nag askan wi jamono jële ñu ngay dund lu metti, ñàkk ndox, ñàkk courant, ñàkk ay yoon yu baax.
Mu mel ne nag ñoom seeni bopp jàpp nañ ni bokkatuñ ci Sénégal, ndaxte nañuy dundee dundug wereyaan la.
Jërëjëf Ousseynou. Ñu jóge foofu ca Ndar jàll ba boor yi Siin, ñu gën ñoo xamaleeg dëkk bii di Tukar. Moom nag daanaka fu soriwul dara Ngayo Xem la. Moom nag mu nga bokk ca région bu Fatick. Ñoom seen dëkk boobu, yoon yu ñu goudronné daal la ñu bëgg, ndaxte ay at a ngi nii boobaak léegi ñu koy laaj, ñu di ñuy ba léegi ñuy sooxe, rawatina ndox mu mucc ayib ak yeneen ci ay jafe-jafe yi nga xam ne waa dëkk boobu ñu ngi koy dund. Ñu teewlu ci leeral geeg Pape Fara Ñing ak Thierno Laurent Mendy.
Fii di dëkku séeréer nekk ci commune bu Ngayoxeem, Tukaar naam am na atu yu bëree bëri, waaye dafa xaw a enclavé. Ngir dem fa di nga daw Safa ak Marwa ndax tëli boo xam ne kenn goudronné wu ko.
Yoon bi daal, depuis bañ nekkee xale ba léegi mooy suñu jafe-jafe. Ñun ñii di ay commerçant, pour ñu indi ay conteneur rek plateau yi sax problème la. Ngay am sa camion suuf sax, pour mu dugg yenn secteurs yi sax day bañ. Waaw, loolu daal moom mooy suñu priorité moom fu mu nekk.
Kër Martin jëf Sindiane waxil jëm, c'est un calvaire. Pour nga dox ci rek problème la, parce que amoon na équipe bu ñëwoon ne koy goudronné, dal di ko baliser, sotti ay xeer, jaxase ko, mais finalement c'est arrêté pour le moment. Mais léegi nag pour nga dugal ci sareet wala nga dox ci ak oto, yàqute da nga lay indi.
Franchement, jafe-jafe bi moom principalement yoon bi la, yoon bi la fii ba Kër Martin, parce que moo tëj dëkk bi. Dëkk bi su amoon yoon bu normal, tali bu normal, vraiment tali bi dëkk bi dina désenclavé.
Situation bu nu mel, li ko gën a méttil ñàkk ndox ba ca dëkk ba nga xam ne ñoom dañuy bay ak a càmm. Ci wàllu wér-gi-yaram mbir yi xaw naa dox tuuti.
Suñu difficulté principale ci dëkk Tukaar bi mooy am nañu problème mu ndox. Vraiment ndox am na fi jafe-jafe lool.
Fi am na machine échographie grâce ak l'appui de monsieur Farba Ngom et le maire. On a pu ak ñoom ñoo tax ñu am ambulance bi ak échographie bi. Femmes yi, difficulté yi ñu doon am di dem au niveau du district, dem ba district dafa def échographie yi, maîtresse sage-femme bi day ñëw ba fekk si leen fii ci seen localité, yombalal leen ko, vraiment di leen ko defal.
Leneen loo xam ne métti na leen, école ba naam mu ngay def résultat yu baax a baax, waaye bëri nay jafe-jafe.
École bi bëri na ay difficulté. Bi ci njëkk mooy problème table banc, parce que soo xoolee école bi, c'est pas une petite école, école bu mag la. Alors soo xoolee, soo duggee ci classe yi, am na élèves yoo xam ne dañuy toog à trois, ñeneen ñi toog di toog à quatre. Vraiment loolu dëppawul ak charte yi ñu laaj ci jàngale. Beneen difficulté aussi, soo xoolee toilettes yi, am nañ problème toilette. Donc vu l'effectif de l'école, plus de 600 élèves, ak toilettes yi ngeen fi fekk, wax dëgg fa Yàlla xaw na doy waar lool.
Dëkku séeréer bi nga xam ne dafa ëpp ay jullit lañu, am nay juma ak yeneen yu nu mel, waaye aada beeg cosaan ba ba léegi mu nga fa, ndax dañ fay amal li nga xam ne moo nekk ay xoy ak i ran at bu ne.
Jërëjëf Pape Fara. Ñu balaa ñoo yàgg yegg ci tàggat yaram bi, ñu waxtaanee vidéo bi nga xamante ni ki ko partagé di suñu naataango di Cheikh Tidiane Diagne. Daanaka mooy suñu image du jour. Ñu gis ko ab bus Dakar Dem Dikk bu 227 bi dem ca Kër Massar tey jii ci bu boori 18h20 minutes jotee, mu gis ko muy course ak yeneeni clando ci anam bu doy waar boo xamante ni client yaa ngi ci biir. Mu nekk nag vidéo bu nga xamante ni ci jamono ji ñi ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Ki ñu ko baaxee di suñu naataango fii ci kër gi di Cheikh Tidiane Diagne bu RFM. Comme ni ngeen koy gisee ci image yi noonu, muy chauffeur bi di course ak yeneeni oto clando, daanaka mën na jur jéeya ci tali bi. Ñu waxit ci wàllu tàggat yaram. Tey jii daanaka Sénégal amaat na beneen raaya, waaye kii la doomu Sénégal la di Jean-Jacques Boissy, am 25 at, mooy sénégalais bi njëkk a jël li ñu duppee bal bi di Basketball Africa League. Tey jii ci ngoon la woon final bi fële ca Afrique du Sud. Moom ak clubam bi di Al Ahli bu Tripoli ñoo daal di gagné Petro Luanda bu Angola 88-67. Mu nekk nag ndam lu am solo li nga xamante ne doomu Sénégal bi gën a wane xarañteem, nekki tamit li ñu duppee MVP tournoi bi. Ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Sadibou Diarra.
2025 Hakeem Olajuwon MVP Award goes to Jean-Jacques Boissy.
Well, there you have it, and it's totally deserved. We have been just Blown away by his game this season. We've seen him show up and produce some extraordinary basketball over the course of these finals. And it's been top quality.
Coming in in the sixth man role, what a fantastic.
Jean-Jacques Boissy def na jaloore ak 19 points, 3 rebonds ak ñaari passe ci jogante bu nekk. Arrière bi moo di sénégalais bu njëkk a jël Basketball Africa League, teg ci nekk meilleur joueur bi. Al Ahli Tripoli bii di équipe am moo jël raaya bi ren, jëlee ko ci Petro Luanda bu mu dóor ci final bi 88 ci 67. Mu di jëf ju rëy bu international sénégalais bi. Sama coéquipier yi ak coach bi ñoo ma doon jàppale ak ñaax. Bés bu nekk dama doon def lépp ngir mën def ay jaloore. MVP bi nag maa ngi koy dëjee ñépp ñi nekk ci club bi. Kontaan naa trop, kontaan itam di jouer fii ci Afrique ak wan xale yi ni mën nañ bañ a jóge ci continent bi. Moom mii di leader offensif bu Al Ahli Tripoli, Jean-Jacques Boissy bi ñu formé ci Sud Academy bu Thiès, am mbébét bu mag ci xale basketteur yu Afrique. Maa ngi sant Yàlla bu baax ci li mu ma defal nii. Sama liggéeyu bés bu nekk ak ndimbalu sama équipe ñoo waral ndam li. Bëggante bi am ci joueur yi Al Ahli ak coach bi bokk na ci li waral jaroore bi. Sama yéene moo di wan xale yi ni mën nañ def seen cursus yépp biir Afrique ba noppi continuer di fi liggéey. Li am solo moo di ñafe bu baax, gëm sa bopp. Jean-Jacques Boissy, 25 ans, di pur produit bu basket bu Afrique, mu ngi gën a ràññeeku ci continent bi. Su weesoo raaya meilleur joueur bi, bokk na itam ci cinq majeur bu saison 5 bi bu Basketball Africa League.
Merci beaucoup Cheikh Sadibou Diarra. Mu nekk ndamal Afrique, di ko ñaan wér wérle ngir waajal Afrobasket ci wàllum góor ñi. Mbokk yi, li moo gënoon a fës ci xibaaru timis gi. Nes tuut Ndeye Fatou Niang, soxna Ndeye Fatou Niang dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen nag desandi programme ak télé bu télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.